Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, kii ñemewuma ko, kii dama ko ragal. Li ko waral bokk na ci am na décès bu fi am fan yi passé jëm ci yenn ci ñi nga xamante ni moom mooy comédiens yi ak comédiennes yi. Jëmm ji annoncé na ko, boo xoolee 3 mois avant, dellu leen ci vidéo yi ci ginnaaw. Kii mooy le grand maître saltigué, muy Cheikh Seydi, di kilifa, di ñaankatu Yàlla. Mbokk yi, ñii ñooy xoy xoy yi nga xamante ni ñoo lay wax at mi lii ak lii ak lii moo fiy xew. Mbokk yi, kii séeréer pire la. Cheikh Seydi, dama lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Tey nag dafa mel ne saltige bi fekkuma ko mu neex deret 100%.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna li nahtadi lawla an hadana Allah. Mbokku jullit yi, fogole na séeréer, tey dëgg tey damay dem mubaasaratan nuyu sama mbokku séeréer yi, parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne dañuy dem ba di may laaj ne: "Sëñ Sidi, xanaa xajawu na ni roi séeréer?" Ma ne leen séeréer, émission bi mën naa ko def séeréer, wax ko ba mu jeex, mais dëgg dafa déggul séeréer, moo tax mënuñ wax ci loolu. Ndiiki o fogole na seereer, nuun fop maxey simna nuun. Mu andoona rek o seereer oxaama rek, maxey cooɗong o ɓay, simnang to ñaananang jam, xeɗanang Roog a fi'anong jam, a fi'anong tawfeex fo taysir ma refoona. Mboolem ke andoona bugano, Roog a fi'ango ten maaga. Simna itam we andoona yee den ndef kilifa diine ke fo kilifa aada ke fop, maxey simna den, cooxa den o ɓay to xeɗana den a Roog, Roog a fi'ana den jam, a fi'ana den tawfeex. Saax leke andoona ten ref Sénégal, Roog a fi' meen jam. Tey ci séeréer laay nuyoo dégg. Gannaaw loolu, maa ngi lay nuyu yow dégg daaj, suma xarit, suma soppe, di nuyu Alaaji Medoune Diouf, di ko dalal suma kër, di leen di wax ne maa ngi leen di dalal ak jàmm, di ñaan Yàlla Sénégal yëpp sama kaddu gi fekk leen ci jàmm. Di nuyu sama soppe yi nag dégg. MPROD TV, man gars yi bëgguñ ma fiy géej, mais dafa am yoo xam ne su ma ko gisee dama fiy géej. Dégg nga, man nekkuma sëriñ boo xam ne dafay caaxaan. Man bugguma caaxaan. Caaxaan yi fu ñàkk fayda yi gars yi, yenn gars yi ci luñ nekk, moo tax man bugguma di wax léegi, comprendre nga, ci télé bi. Yaa ngi dégg? Parce que dëgg, xam nga man li ma Yàlla dënk, xam nga ko, li ma may bi ma am ci Yàlla, xam nga ko. Yaa ngi dégg? Fu mu ne nii, yëfu caaxaan yooyu moo tax man nangootuma, dégg nga, du ma bugg di wax wax ju bëri. Mais la ma mos a wax rek, lu ma mos a wax rek, doomu aadama yi teg nañ ci seen bët te gis nañ ko. Te incha Allah lu ci kanam rawut bët. Lu bëri danaa la ko fi loo xam ne waxoon naa la ko dégg ci ay jamono, te gisal nga ko sa bopp, teg nga ci sa bët. Gannaaw loolu dégg, maa ngi lay nuyu yow ak Laaji Medoune, di nuyu mboolem kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaan, di nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd ak ànd ak wér. Di nuyu mboolem xalifa généraux yi, Cheikh Mouhamadoul Mahi, dégg nga, naka noonu xalifa bu Tiwaawan, naka noonu xalifa bu Canaba, naka noonu itam xalifa bu Laayeen. Maa ngi nuyu mboolem xalifa généraux yi ak kilifa aada yi. Wasalaam nag dëgg.
Sëñ Sidi, tey waxtaan dañ koy njëkkee ci Diamniadio. Nga ne ma Diamniadio ak xawma fan ci Dakar am na lu garaaw lu fa nekk di yàq gàllaaj yi. Lan moo am Diamniadio?
Waaw, dëgg daaj, dafa am mbir yoo xamante ne danaa ko leeral. Man waxoon naa la ne la ay jamono ñun ay séeréer lañ. Dégg, dana am mbir moo xam ne nag dinaa la ko bu ko defee, balaa ñuy dugg foofu noonu Diamniadio, ca li nga xam ne moom la ñu fa Yàlla woon, ñu gis ko jaxaratan, nga xam ne man nee naa la lépp lu ma la wax rek, wallahi azim, mais da nga ciy teg seen bët. Addina bi yëpp ñu ngi may woon, ku nekk mu ngi karkari di wax: "Sëñ Sidi, sëñ Sidi, lii waxoon nga ko, lii waxoon nga ko." Danaa ci ñëw nag, la ma waxoon lépp danaa ci ñëw. Yaa ngi dégg? Bu ci njëkk itam, incha Allahu taala, dafa am ay faux saltige yoo xamante ne gis naa leen. Yaa ngi dégg? Ñoo xamante ne liif sax fanaanu ci seen bopp yi, ñu ne ay saltige lañ. Yaa ngi dégg? Loolu maa ngi koy naqarlu, di ko méttitlu. Yaa ngi dégg? Man terewuma ku amul xam-xam na nga wax, mais ku amul xam-xam na nga noppi. Dégg nga? Naxaate gi ne ci dëkk bi, damaa bëgg mu dakk, te danañ ko ba. Te nag sama boppu tan gi mosuma la cee wax ay mbir. Boppu tan gi itam dinaa ci ñëw. Képp ku ma bëgg a faagaagal, incha Allahu taala dinaa la faagaagal. Yaa ngi dégg? Réew mi kenn du ko yàq. Ñaan Yàlla fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Te fu mu ne ñëpp nag ñu ngi ragal fu mu nekk nii. Képp ku ma oo, li nga may njëkk a wax: "Sëñ Sidi, ah man de damay ragal ñaan lu Yàlla fu mu nekk nii léegi." Parce que liñ leen ciy def la, clients yi di leen di yónnee xaalis bi ñuy bloqué. Dégg nga, buñ leen ooyee duñ leen jot. Loolu def maa naqadi, bët bu set ma naqarlu ko sa kii bi. Dégg nga? Yaa ngi dégg-dégg. Te nee naa la sa micro bi du newut n'importe qui lañ fi war a wone. Dégg nga? Ay borom xam-xam nga fi wone yow dégg daaj, parce que yow ci jub lañ la xam. Dégg nga? Ci sell lañ la xam. Dégg nga? Donc nag comme xam nañ la ci loolu, dégg nga, bi ma la waxee la ma la wax ba léegi yaa ngi seppi. Dégg nga? Bu ko defee loolu itam maa ngi ñaan ñu bàyyi li ñuy def. Nañ bàyyi client yi ñuy bloqué. Ku ma oo benn yoon, ñaari yoon, li nga may njëkk a wax loolu nga may wax. Nañ bàyyi client yi ñu bloqué. Loolu dafa war a jeex.
Dégg nga? Lu mu bon bon bon, même boo xamul dara sax, nga dem gëstu ji ñi xam ñu jox la, nga jox client yi. Dégg nga? Mais bloqué gi ñuy def moom moo nekkul yoon. Dégg nga? Yaa ngi dégg? Comme wax naa boo sonn ne ñi xam ñaan Yàlla nañ leen ko bàyyi, ñi xamul ñaan Yàlla ñu toog. Dëgg jaaj Diamniadio dafa am lu fa ne, dafa am rawxaan bu fa nekk. Am na bu ne Diamniadio, am na bu nekk Tëngéej. Yaa ngi dégg? Bépp galaaj boo xamante ni ñu ngi koy jël liggéey ko ci dëkk bi. Waa bitim réew nag ñoom laay gën di waxal. Dégg nga? Ñu ngi leen di yónnee galaaj yu bëri. Dégg nga? To galaaj yi du jàpp. Parce que dafa am ay questions yooyu yu ñu may laaj. Galaaj yi lan moo tax galaaj yi ñu leen di yónnee, sangat yi ñu leen di yónnee du jàpp? Li ko waral, dégg nga, mooy rawxaan bi nga xamante ne nekk na Diamniadio. Boobu galaaj boo romb, galaaj bu romb foofu noonu dañ koy yàq. Dégg nga? Am na bu ne ca monument ba itam. Monument ba am na bu fa nekk. Dégg nga, de la Renaissance. Am na bu fa nekk, am na rawxaan bu fa nekk. Yaa ngi dégg? Galaaj bu fa traversé dafay toj. Dégg nga? Léegi nag loolu mooy waral nit ñi di ñaan lu léegi ñu bëri. Moo tax ne man su ñu waxee ne gëm ñaan Yàlla amul rek, dëgg daf may métti. Ñaan Yàlla dafa am ñi ko xam dafa am. Loolu noonu yëpp nit ki nag balaa nga koy jox garab, dafay laaj nga xam bidiwam lan la, saraxam lan la, nga doog a mën a yëkkati galaaj nga jox ko ko. Dégg nga? Galaaju rawxaan bi ci dëkk bi dem war nañ xam galaaj bi lan la. Dégg nga? Galaaj bi boo ko xamul waruloo jox client bi sax, boo ko joxee mu sangu itam tus du ko gis ba ilaa yawmi diin. Moo waral moodu moodu yi ñu leen di yónnee ay sangat duñ gis. Dégg nga? Réew mi itam moo waral itam réew mii ñu nekk nii ñu bëri itam di sangu wala ñu leen di jox ay galaaj duñ gis, parce que rawxaan bi sarax bi fi nekk sëriñ si xamuñ ko. Dégg nga? Bu ko defee nag fekk xam nañ sarax bu saraxu rawxaan bi, sarax yi mu laaj rek, bu ko defee buñ ko génnee incha Allah ci kattan Yàlla rek, galaaj buñ jox nit dana ko jëriñ dara to dafay jàpp. Loolu amul kenn ku ko mën a dindi. Léegi saraxu rawxaan bi xam naa ko. Am na yu bëri yoo xam ne yàgg naa ko wax ci internet, ci sa site bii dëgg daaj. Dégg nga? Ak yeneen. Dégg nga? Yoo xamante ne su ma ko waxee nit ñi dañ koy jël copier ko. Dégg nga? Yaa ngi dégg? Di ko joxe wala ñu koy waxee. Dégg nga? Moo tax nag loolu moo tax bi depuis bi ma xamee loolu ba léegi samay soppe dañ maa ne dama sëñ bi bul waxati secret yi ngay joxe ci internet bi na nga ko bàyyi. Dégg nga? Lii lañ ma ñu ne ma sëñ bi secret yi ngay joxe ci internet bi na nga ko bàyyi. Parce que li nga wax dégg naa, am na ku ma dégg mu wax ko fii, am na ku ma dégg mu wax ko fii. Te yaa ngi dégg, man bañu ma loolu. Bañu ma ma wax dara nga pirate ko nga dem liggéeyu ko, man bañu ma loolu. Mais li ngay jox nit ki na baax. Ni nga ko koy liggéeyal itam na sell. Waxoon naa la fekkee alxuraan dañ cee géeju. Fekkee sunguf ak reen dañ ko doon ci suñu maam. Ñun képp ku ñu xam, xam nga ñu ci loolu. Dégg nga? Ci wàllu sunguf, wàllu reen, wàllu jat, képp ku ñu xam, xam nga ñu ci loolu. Nee naa la dafa am garab bu nekk. Fii laa toll sa site bii MPROD TV, fii laa toll wax fii garab bu ne ni ñu koy utee. Garab bu ne bi am dëgg noo koy utee dafa am nooy wax. Bi amul dëgg boo koy ut dafa am nooy wax. Fii laa taxaw fii wax ko. Donc nag gars yi siisu nañ ne duñ ba ñi xamut siisu nañ ne duñ bay ñaan Yàlla. Maa ngi leen di wax képp kuy ut garab dinaa ko laayee biir. Parce que dëgg daaj nit ñi dañoo sonn, doomu aadama yi dañoo sonn. Képp kuy ut galaaj, galaaj bi dafa am galaaj boo xam ne dañ koy jëndee dugub. Am na boo xam ne ceeb nga koy jëndee. Bi am dëgg moo koy ut da ngay wax naam ñes. Bi amul dëgg boo koy ut da ngay wax naam lay. Yaa ngi dégg? Loolu noonu yëpp dafa laaj ñu xam ko, mais fekk sëriñ xamuloo loolu yow mënuloo ut galaaj. Dégg nga? Loo jox nit ki itam du ko jëriñ dara. Bu ko defee loolu sëriñ si ñu bàyyi ci xel bu baax ci côté boobu. Ñaareel bi dëgg daaj lan ne dem naajoo nañ képp ku xamul saraxam bul joxeeti client. Client yi moo tax lu ñu leen jox du leen jëriñ dara parce que xamuñ leen ne ci Diamniadio, xamuñ li nekk fële. Tëngéej itam la fa nekk xamuñ ko. Xamuñ la ne ca monument ba itam. Yaa ngi dégg? Loolu yëpp xamuñ ko. Bu ko defee sarax bi fekk xamuloo sarax bi, galaaj boo jox nit dëgg du ko jëriñ dara, dafay toj. Galaaj bu traversé bi boo jox nit muy dugg avion dafay toj. Galaaj bi ba ilaa yawmi diin du mos a baax. Fekk xamuñ sarax bi, saraxu rawxaan bi. Man nag man maa ko xam. Man xam naa ko, waxuma ne man kenn kese maa ko xam nag, waxuma loolu. Parce que man toujours lu may wax rek damay, parce que arabe dafay faral di wax ne ana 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 laysa huwa. Képp koo xam ne mu ngi wax mbir mi, mbir mi man la, man la rek, kooku du yow. Man ooma kenn ci sama bopp. Mais xam-xam man nanguma ku koy foye, nanguma ku koy caaxaane. Moo tax lépp lu ma ci xam dama koy wax mu leer nañ. Diamniadio ku xamul la fa ne, dégg nga, bul ñaan Yàlla. Dégg nga, bul yónnee benn moodu moodu sangat. Ku xamul la ne Tëngéej sarax ba mu laaj, bul yónnee benn moodu moodu sarax, kii, galaaj, dégg nga. Ku xamul la ne ca monument ba, bul yónnee benn moodu moodu galaaj. Dégg nga, ku ko xamul réew mii ñu ne muy Sénégal, bu fi kenn jox nit garab, boo ko sangat itam ba ilaa yow mi di ndukki. Te yaa ngi dégg, te borom dëkk bi Dakaaru fii dafa am borom dëkk. Dëkk dafa am ñoo xam ne dañ maa essayé tulu feteel. Dégg nga, ma indi ko boo ci réew mi fii, ba Ndakaaru fii. Nee naa la fii nii Sénégal fii yëpp mën nga wër ba mu daj. Sama maam kenn kese moom moo koy liggéey. Waxuma nag man maa koy liggéey pour mu leer.
Képp ku ko soxla, sama maam moom moo koy liggéey. Tulu fetel. Yaa ngi dégg? Dama ko fi indi, mu am ñu ma ko laajoon, ma indi ko fi ci dëkk bi, essayé ko. Ma ne leen dëkk bii, ba ma xoolee ba xool ne dëkk bii du foo xamante dañ fiy essayé galaaj yooyu. Dama leen wax ne dëkk bi képp ku fi essayé galaaj boobu noonu ba ilaa yawmi nii du ma sa dox. Mais ku génn Ndakaaru, incha Allah, boo ko soxlaa, boo génnee Ndakaaru, boo ñëwee ba foofu ñu essayé ko, da nga dóor tobal bi du takk. Lii man maa la ko wax. Da nga dóor tobal bi du takk. Ñooñ aduna bi yëpp moo boobu la ñu wër. Yaa ngi dégg? Kooku sama maam moom moo koy liggéey. Yaa ngi dégg? Waxuma nag xala bu ma liggéeyu jàmbur, xala bu ma liggéeyu kenn. Dégg nga? Mais li nga xam ne moom laa xam, moom laa leen wax noonu, moom laa leen leeral. Yaa ngi dégg? Dëkk bii dafa am borom. Dégg nga? Boo xamul saraxu borom bi nag, saraxu rawaan bi, ba ilaa yawmi din loo fi ñaan Yàlla du ko nangu. Moo tax chaque jour dëgg ma wax la ne fii ba 10 at, aajo bu ma jaamu Yàlla bi diis ma wax ko, yàgg naa ko wax sa site bii. Fii ba 10 at nag, aajo bu ma jaamu Yàlla bi diis ma faj ko, parce que xam naa li fi ne, xam naa li fi ne lu mu laaj. Damaa xam ni ñuy ñaane Yàlla dëgg. Dégg nga, damaa xam ni ñuy ñaanee, dama koo xam. Te yow li may wax xam nga ci dara, seede nga ci.
Mais saltige, mbirum kayit tamit yàgg nga cee def preuve, tey jot na tamit nga duggaat ci andi ci leeral ñi bëgg papier.
Waa ñi bëgg papier, dama leen ko wax. 11 pain mburu. Yàgg naa ko wax sarax boobu, 11 pain mburu. Waaye nag lu njëkk dafa am lu jiitu loolu. Fekkante ne yow mi soxla kayit, am nga passeport. Passeport bi na nga ko ut. Sa passeport man boo ma ko indilee, dégg nga, ak 5 kilo ceeb. Passeport bi ma fanaan ko. La ma cee wax ma wax ko ca. 5 kilo ceeb yi ma jël ko suul ko. Bu la neexee sax 5 kilo ceeb yi mën nga ko yóbbu sa kër defee ko foofu. Bu la neexee nga, mais passeport la ma cay jàng, su ma ko cay jàngee ba tafli ko ci, yow mi am passeport, dama la koy jox nga suul ko ci biir ceeb bi. Léegi nag ceeb boobu boo paree, 5 kilo ceeb yow boo paree da nga koy saraxe. La ma lay jox su ma la ko joxee, incha Allahu taala, foo dem ñaani kayit ñu may la ko. Amul nationalité, amul dëgg. Angleterre ak Amérique ñoo gën a jafe ñaan kayit. Te man dama fay ñaan kayit, nit yi jot ko. Dégg nga? Du may jox kenn dale nag. Du may na bés temps dinaa la ñaanal Yàlla nga jot. Dégg nga? Ñaan mu nangu Yàlla moom moo ko yore. Addu uni rek astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Mais képp ku sell jub, lépp loo ñaan Yàlla nangu ko dëgg daaj. Kon nañ sell, nañ jubal, nañ yéene ñëpp jàmm itam. Laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li axiihi maa tuhibbu li nafsihi. Fekkante ne li ne suñ xol yi laa biir na, set na, liñ yéene suñ bopp yéene nañ ko suñ moromu jullit, lépp lu ñaan Yàlla nangu ko. Mais problème doomu aadama lépp loolu la. Sëriñ waruloo iñaan, sëriñ waruloo bon. Dégg nga? Sëriñ da ngaa war a yéene ñëpp jàmm, li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Dégg nga? Sëriñ itam da ngaa war a jub sell, mais fekk juboo sell, kooku loo ñaan Yàlla du ko nangu. Dafay laaj nga xam sarax, xam rawxaan, xam tabia, dégg nga? Lépp nga da nga koy xam, yii da nga koy géeju. Dégg nga? Mboolem fan na seet yëpp nga xam ko, fekk xamuloo loolu nag mënuloo ñaan Yàlla. Kayit képp ku ko am, 11 pain mburu yi, sarax bii, dégg nga, ak 41 Yaasin, dégg nga, su ma la ko jàngalee, la may bind ma bind la jox la ko nga sangu. Passeport ba itam la ma wax, na ma la ko waxee nga defalee ma ko noonu. Incha Allah foo dem ñaani kayit ñu may la ko. Amul ambassade booy dem ñaani kayit duñ la ko may. Visa foo dem taxaw ñu may la visa. Incha Allahu taala ci kattanu Yàlla bi iznillah.
Bu dee ñaar ñuy sëy nag te bañ a tàqalikoo, wala sax ku jigéen ki bëgg ku góor ki jox ko bopp, wala sax ku góor ki bëgg ndaw si nekk coppateem tey. Am na lu ma gis. Jàng naa nag.
Jàng nga. Man loolu Man loolu moo ma neex ci yow.
dama maîtriser mënu.
Dégg nga? Bari na journaliste yoo xam ne jànguñ jàng, xamuñ dara. Mais yow moom macha Allah. Dégg nga, alxuraan xam nga ci dara. Xam nga lii naxuma la dégg, man du ma nax kenn. Alaaji Medoune gisal. Yaa ngi dégg? Galaaj bi yàgg naa leen ko wax. Galaaj bi dégg yàgg naa ko bind. Lii xam nga pour lan la? Pour ñaari nit ñoo xam ne muy koo li koy liggéeyal, wala nga nekk sa entreprise bëggoo ñu dàq la, wala ngay bëgganteeg sa jëkkër, wala sa jëkkër jeng, wala nga am koy bëgganteel muy bañ. Lii ci loolu lay dox. Ñëwal la may bind, su ma ko bindee ba dugal si seen tur yi, mu ngi nii.
Waaw.
Dégg nga, mosuma wone secret nag, secret mosuma ko wone dëgg. Mais caaxaan gi moo commencé bëri. Moo tax ma bëgg a woon nit ñi ñaan Yàlla kenn du ko yàq. Te man lu wér laa yore, li ma yore ci mag ñi la jóge. Lii ma dem gëstu ji ko ay dëkk yu sori yu fasante ko, dem jàngi ko ñëw toog. Dégg nga, ñaan Yàlla du ma nangu kenn ku ko yàq. Lii képp ku soxla juboo ak koy liggéeyal, wala nga bëgg a juboo ak sa patron, lii ci loolu lay dox. Dégg nga, boo ma joxee turu ka ngay liggéeyal, incha Allah rabbi fii laa koy dugal, aajo bi faju, amul dara lu ko mën a tere faju bu neexee Yàlla borom bi, incha Allahu rabbi.
Dégg naa doom tamit Yàlla may na la ci lu yéeme, mooy jigéen gu am jafe-jafe am doom, wala ku jur ba ci yàgg sax daal di taxaw bañ a amati doom.
Waaw, dégg loolu ñun dañ cee am preuve. La ma la wax dama lay jox tegtal. Dégg nga, boo demee suratul Mariam, nga bind ko ba mu jeex, Am na la muy àndal, dinaa ko côté. Man nee naa la yàgg na lu ma yàgg naa wax ci internet. Nit ñi dégg loolu noonu, dem pirate ko. Te nañ koy liggéeyee du baax. Dégg nga, clients yi ñooy mujj ëlbatiku wër wër ma ba am sama numéro ooma ne ma: "Sëñ bi de, la nga waxoon damaa dégg benn sëriñ wax ko. Dégg nga, moo tax ma oola di la ci leerlu." Dégg nga, ma ne ko kooku nam la ko waxee, mu expliquer ma ne ma nii ak nii, nii ak nii. Ma ne ko du noonu. Dégg nga, nam la ko waxee du noonu. Man su baaxee dama ne la baax na. Man soxlawuma client dëgg. Man su ma soxlaa alal, su ma soxlaa xaalis, min fiddatin qaddaruha taqdiran. Dégg nga, secret boobu waliyu Yàlla yépp xam nañ ne dafay maye xaalis. Su ma ko jëlee billet 10 000 bi, su ma ca bandee la, su ma ca bandee xaatim bi la may bind, def ko sama roñ si jaada, lu ma ñaan Yàlla, Yàlla jox ma ko. Lu ma soxla, muy 5 millions, muy nangamu million, su ma ko soxlaa ñaan ko sama sijaada, Yàlla jox ma ko. Yaa ngi dégg? Mais nekkut man soxla ma loo xam ne ci jaamu Yàlla yi lay jóge ko. Man damaa ñëw pour xettale jaamu doomu aadama yi. Dégg nga? Damaa ñëw pour xettale jaamu Yàlla yi. Am na borom xam-xam bu waxoon ne: "Aw jëddani xaqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri." Nee na dañ koo jagal mu ñëw jàng damu-damu yi. Damu-damu yi nag mooy lan? Mooy problème doomu aadama yi, problème doomu aadama li ñu am rek. Man loolu moo ma tax a ñaan Yàlla. Loolu moo tax itam ngay ñëw sama kër di may jël interview, parce que dégg ko amul xam-xam doo ko tala sa micro bi. Loolu xam naa ko, MPROD TV ko amul xam-xam du fi wax. Ba ma la waxee caaxaankat ñëpp nañ bàyyi gone yi ñuy wone fii, ñi nga xam ne xamuñ li ñuy wax, bu leen woneti fii, parce que clients yi dañoo am seen yaakaar.
Théâtre ya dem nañ.
Voilà, théâtre MPROD li ay caaxaankat ñoo fi ne woon. Dégg nga, mais loolu noonu ba ma waxee ak yow, la ma waxee yow yëpp dañ na. Mais ci kattan Yàlla, incha Allahu rabbi, képp ku ci am jafe-jafe boo ñu contacter, incha Allah aajo boobu faju. Dégg nga, dégg maa ngi ñaan magal gi suy jublu si, dama am ay soppe Touba. Dégg nga, chaque magal bi buy jublu si, dañ may oo, dinañ ma ñaanloo Yàlla, man ma xool la ma gis ca magal ga, ma wax leen. Dégg nga, magal gi maa ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla def magal gi mu fekkee ko ak jàmm, total ko ak mboolem kilifa yi nga xamante ne nekk nañ ca Touba, ñoo ngi fay yeewoo. Ñu ngi jublu magal gi, suñ bésu maam la. Dégg nga, bésu Sénégal la. Dégg nga, na jullit yépp nañ ko jublu, parce que Cheikh Ahmadou Bamba, benn borom xam-xam bu mag moom moo waxoon ci moom ne: "Qad qaala fi haazal majalisi amjadu qadimu Taaha Maliki Ahmadu." Dégg nga, borom xam-xam boobu moom moo ko waxoon ne, maanaam kooku moo ko tuddee woon ku tedd ki, Cheikh Ahmadou Bamba. Kon ku tedd ki la, parce que waliw ki may wax nii, waliw Yàlla bu mag la. Man nag du ma bëgg a tudd turu kenn ci mbiru ay internet, ci wax yooyu, ci ay mbiru média. Dégg nga, mais man damaa gëstu xam-xam, damaa gëstu, man damaa respecté mag ñi dëgg daaj. Man boo gisee mag ñu bëgg ma, ñu fonk ma, loolu rek la, dama leen respecté. Kooku moo tuddee Cheikh Ahmadou Bamba ku tedd ki. Dégg nga, kon kooku moom la ñu waajal bésam. Dégg nga, mais nag dëgg la ma fa gis, dégg nga, gis naa fa ay soog oto yu këpp ci yoon bi. Wallahi azim, uqsimuka bu rabbul kaaba, gis naa fa ay oto yu këpp ci yoon bi. Dégg nga, yoon bi jógee ko Dakar dem Touba, oto yi gis naa leen ñii ñuy daanu. Soog yi nag nañ war a na ma leen gisee woon, na ma leen gisee woon. Maa ngi commencé, man maa ngi génne sama sarax, xaaruma kenn ci tam, xaaruma kenn ci dara dégg. Parce que nee naa la, laa yuminu ahadukum hatta yuhibbu li axiihi maa tuhibbu li nafsi. Man tey samay mag dinañ dem magali, samay rakk dinañ dem magali. Yaa ngi dégg? Kon donc man sarax du ma ci xaar kenn. Man sarax yi, man tàmbali naa génnee samay sarax, mais maa ngi ñaan xalifa bi ak kilifa yi nga xamante ne ñu ngi Touba. Dégg nga, nañ jël ñetti nag yu ñuul kuk, ñu rey ko ci télé Dakar, nañ ko rey ci kaw télé bi, ñu saraxe ko. Incha Allahu taala, ci kattan Yàlla dëgg daaj, soog yi na ma leen gisee nii du xewee noonu, du amee. Dégg nga, manta ñàkk nag, manta ñàkk. Dégg nga, mais sarax yi ma leen wax nii, nañ ko def, nañ ut ñaari nag yu ñuul kuk, ñu rey ko ci kaw télé bi, ñu saraxe foofu. Dégg nga, ak 9 mètre popeline yu xonq, ñu ut jigéen gu mag koo xamante ne mënta gis, ñu jox ko ko, ñu sarax ko. Dégg nga, incha Allahu taala, ci kattan Yàlla, loolu su amee, màggal gi Yàlla dana ci sotti ndox bu sedd guy, nit ñi danañ dem ak jàmm, ñu ñëw ak jàmm. Dégg nga, te képp ku fay dem itam, dëkk bu sell ba ngay dem, na nga xam loolu. Dëkk bu sell ba ku fay dem itam, na nga àndee yar ak teggin, adab. Dégg nga, adab, adab nga fay demee. Boo bëggee jëriñu, da ngay demee adab. Waliw Yàlla yi booy dem seen bërëb, boo fa bëggee dem, maa ngi koy ñaaxaat ñëpp, nañ demee yar ak teggin, ànd ak njub. Dégg nga ba, incha Allah, loolu bu ñu ko defee, liñ bëgg dana am. Magal gi lii dëgg, man maa la ko wax. Samay sarax nag man commencé naa ko, xaaruma ci kenn. O waxuma kenn itam na ma o soxlawuma loolu.
Soxla ma kenn ku ma oo, mais sarax yi ma leen digal, fekkante ne bëggoon naa ku ma oo, dama la sarax yi dama koy côté. Ku ma oowu du ma la jox sarax yi. Mais sarax yi, incha Allah, buñ ko defee ci kattanu Yàlla, nit ñi dinañ màggali ak jàmm, ñëw ak jàmm. Mais loolu fekk defuñ ko rek, incha Allahu rabbi, soog yi moom na ma la ko gisee nii, nii lay leere nañ. Te dégg, damaa yàgg wax ne oto yi këpp ci dëkk bi, yoonu Kaolack bi, na ma leen ko waxee woon. Yaa ngi dégg? Oto yi nii lañ daan def, nii lañ daan këpp. Mais kilifa bu mag bi ma ooyee ci nguur bi fii, yóbbu ma ba foofu, ma def fa la ma fay def, génnee fa samay sarax. Déggatoo benn oto bu këpp, benn soog déggatoo ko foofu. Mais nag rawaxaan bi toxu si na ci VDN bi. Rawaan bi toxu si na ci VDN bi, dëgg daaj. Dégg VDN bi bii, kaw pont bi fii, kaw pont bi fii, rawaxaan bi toxu si na foofu. Oto yi nag, gis naa fa oto yu bëri ñu ngi këpp. Dégg nga, am na camion ko fa xam nga, ah, dégg nga.
Oto mbalit dafa daw ba dafa dagg VDN.
Loolu yàggoon naa ko wax ay jamono. Loolu wallahi azim, yàgg naa ko wax ay jamono. Man nee naa la lépp, xam nga génnoon naa fi wax ne am na ustaas bu ëmbal. Xam nga génnoon naa wax ko fi, dégg. Waxoon naa ko fi. Yaa ngi dégg. Mais wax naa la yonent bi mu ne man sataral muslim satarallahu fi dunya fi axiri. Nit ki lépp loo jàngee da nga koy jëfe. Mais bu newutoon loolu, lépp lu ma gis sama bët bii dama lay wax ci internet bi, ñu wax ñëpp dégg ko. Dégg nga? Kooku bi mu xamee boppam, xam ne man mii nii am na lu ma Yàlla dénk, am na lu ma am na, Yàlla xamal na ma li mu def. Def maa oo téléphone, wax ak man li ma wax ak man, ma bàyyi noonu lépp mu sedd. Dégg nga? Ma fay coow li, fay wax li. Mais bu newutoon loolu, coow li dafay jóg. Yaa ngi dégg? Lépp lu ma mos a wax ci réew mi, nañ ko jël ci MPROD TV. Dégg, mosoon naa la wax ne ndox mi dana bëri. Ñaata yoon laa la ko wax, dégg daaj. Yaa ngi dégg? Am na ndaw soo xam ne mu ngi fii ba Mali, Mali la nekk. Yaa ngi def maa oo téléphone ne ma: "Sëñ bi, ndox mi nag loolu ci xam, parce que wax nga ci, waxaat ci." Yaa ngi dégg? Ma ne ko: "Soxna si, Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa naqadee waxee. Boo waxee lu la Yàlla woon, ñu foog ne da ngaa bëgg xaalis wala da ngaa bëgg nit ñi oo la. Déedéet, ma soxlawu ma ko ma oo, soxlawu ma loolu. Man nee naa la min fiddatin qadara taqdiran, moom laay zikkar, lépp lu ma soxla mu faju, aaju moo ma soxla mu faju." Yaa ngi dégg? Ndaw si bi ma waxee loolu, ma ne ko ndox xiiwal la. Ndox xiiwal la, Yàlla moo ko fi wàccee. Mais Ndakaaru nañ wàññi mooy Yàlla gi, dëgg daaj. Ndakaaru suñ bañu mooy Yàlla bi, ay immeuble yu bëri danañ daanu fii ci dëkk bi. Dégg nga? Te dana am kilifa bu mag nag ci nguur gi dana wàññeeku. Dégg nga? Macky Sall nag ci gouvernement bii, ñëpp nag ñu ngi foog ne ay Macky Sall moo baaxu. Déedéet, Macky Sall, président bu fi jaar moo la gën a liggéey. Président bu fi gën a jaar, Macky Sall moo la gën a liggéey. Yaa ngi dégg? Mais lii nga xamante ne xew na ci ayam, dégg nga, ay tëli yu dagg ak ndox mu bëri beeg, déedéet, loolu Macky Sall du ci Macky Sall di, ci Yàlla la. Ndox mi bi ma ko gisee dafay yàgg, ma ne leen képp ku am luy yàqu na nga ko defar. Dégg daal, ñaata yoon laa ko fi wax? Ñaata yoon laa taxaw wax ne képp ku am luy yàq na nga ko defar? Ndox mi dana bëri ren, dugub dana bëri, mboq dana bëri. Demal ci àll bi, dégg daaj, génn nga dem nga Saalum. Gis nga àll bi, gis nga àll bi nu mu naatee. Gis nga dugub bi, yaa ngi dégg, dugub dana am ren, mboq dana am, gerte dana am, xaal dana am. Dégg nga, ren nawet bu neex dana am, man séeréer laa. Dégg nga, nawet bu neex dana am. Te ñun lépp luñ la mos a wax teg nga ci sa bët.
Ren ñam bi dina am.
Dañuy gis.
Ren ñam bi dina am.
Ñam bi moom loolu dañ koy béy nawet, dañ koy béy noor. Dégg nga, mais loolu man xaw ma ci dara, ay ñambeeg yooyu xaw ma ci dara. Mais lii ma la limal nii moom, man lu ma leer rek dama koy wax. Dégg nga sama waa ji, voilà, na wéy.
Am na solo te yéeme na. Mais bu ñu nee saltige, xel yëpp dem ci samp. Yéen séeréer si da ngeen a mën a samp nit, da ngeen a mën a téye nit, téyel koy tànkam ba kenn du mën ci moom dara, wërsëg yomb ko, te ku ko liggéey am problème.
Waaw, dégg, wàllu samp nee naa la ñun Yàlla def ñu cee may. Dégg nga, wax naa la zalika fadlullah yutihi man yasha. Yàlla mooy xool nit ku nekk mu def ci moom ngëneel. Dégg nga, Yàlla nag bu defee ngëneel ci nit ki, nañ ko ko nangul. Dëgg daaj li ko Yàlla may tey, dëgg daaj Yàlla may na ko, macha Allah, baat bi neex la, lu mu woy mu dugg ci doomu aadama yi, macha Allah, yal na la Yàlla la fa cat dëgg. Dégg nga, sa single gi bi ma ko gisee kontaan naa ci. Bi ma ko gisee sama xol dafa sedd. Ma ne sama waa ji, macha Allah, sama xol sedd na ci moom. Dégg nga, ku bëgg Sëñ Touba, Sëñ Touba boo ko bëggee lu baax rek ngay am. Sëñ Touba ak Serigne Saliou, dégg nga, ak Cheikh Béthio, ñooñu boo leen bëggee lu baax rek ngay am, ci lu baax rek lañ doon dox. Dégg nga, kon fi nga teg sa tànk foofu la. Dégg, maa ngi lay gën a encouragé te incha Allahu rabbi taala ci kattanal ci kaw ci kanam. Galaaju samp dañ ci am lu wér te yow xam nga ci dara. Su ma dëkk képp ku fa ñëw, dégg nga, ba ma la yóbbu fa ma lay yóbbu, la may wax ca béjjin ba ma wax ko fa, la may jat ma jat ko. Incha Allah, wax la may wax sa tur, sa turu ndey, sa turu baay, la ma fay wax ma suul ko fa. Ku la liggéey dee.
Wala garab ga am lëmba, garab ga tam am lëm mu xóot ma.
Boobu xam nga ci dara. Yaa ngi dégg? Boobu xam nga ci dara bu baax. Parce que yow dégg daal loolu laa ci rek am na ku la dee. Man su ma la waxul sax am na ku la dee, am na ku la wax.
Informé nañ ma.
Saltige Am na lu ne ci moom, am na lu ko Yàlla dénk. Yaa ngi dégg? Galaaj boobu dégg, su ma ko waxee la may wax ba yóbbu la ca garab ga, la ma fa way wax, wax sa tur, wax li may wax, wax la may wax ba samp ko ci garab ga. Incha Allah ku la liggéey faatu. Te dëkk bi dëgg dëgg daaj liggéeyante kese ñoo fi nekk. Dégg nga? Da ngay gis ku bokkal nit ndey ak baay, wallahi azim, nga liggéey ko. Ah, man ñaata yoon lañ ma fi yoo? Ñaata yoon lañ ma fi yoo? Man nee naa su ma bañu toon sam di perte samay temps, dama lay tegal ay audio rek, émission bi ay audio rek lay nekk, nga dégg. Dégg nga, ñaan preuve Yàlla, preuve ñaan gi ma ci am. Incha Allah samp képp ku ci Yàlla bëgg, la may wax sa tur wax ko fa. Fekkee bitim réew nga ne, nga yónnee ma sa tur, sa turu ndey, sa turu baay, wax la may wax, samp ko, dugal ko fa, jël béjjën bi samp ko, amul lu la kenn mënal dara. Ku la liggéey faatu, ku la liggéey dee. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Incha Allah képp ku ci am jafe-jafe, boo ñu ooyee ci kattanu Yàlla ñu faj ko.
Saltige, lan ngay tàggatoo ak lay wax askan wi lay topp di la suivre ci MPROD TV?
Waaw, dégg, MPROD TV, maa ngi leen di gërëmaat beneen yoon, di leen di sant, parce que ñoom dañuy wone xam-xam. Di nuyuwaat mboolem Sénégalais yi, di masawuwaat ñëpp coono. Dëgg daaj dafa am question yu bëri la, dañ ko bind di envoyé ma ko, yónnee ma ko, mais du ma mun a tontu ñëpp. Yaa ngi dégg? Question bi kii def ne, kii dafa wax ne, mu ne sëñ Sidi, mu ne yow lan moo nekk ci yow loo xamante ne yow li ngay wax lépp nit ñi dañ ciy teg seen bët, lu tax loolu? Yaa ngi dégg? Kii def ma envoyé message wax ma loolu. Yaa ngi dégg? Ma ne ko man li nekk ci man Yàlla mooy maye, Yàlla li ma may kenn mënu ci dara. Li ma Yàlla may wax na ma ko. Dégg nga, may na ma ko, kenn mënu ci dara. La ma gis nag danaa taxaw fii wax ko. Kuy gëm, wa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur, kum neex na nga gëm, kum neex na nga weddi. Dëgg daaj man loolu laa, noonu laa mel, je m'en fous. Yaa ngi dégg? Kii loolu la laaj. Réew mi la ma ca mos a gis la mu ne kii, mu ne li nga ci mos a wax yëpp gis nañ ko. Deeyu ndaw ñi la nga ca waxoon. Yaa ngi dégg? Mu ne itam ña daan liggéey ci télé bi, dégg nga, xam naa ci ñu bëri instant bi dañoo feebar. Yaa ngi dégg? Bay waaj a dee. Yaa ngi dégg? Mu ne ña daan, am na ñoo xam ne ñu ngi ci série yi. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne ñu ngi ci série yi. Xam naa ci ñu bëri ñu ngi wàññeeku sëñ bi. Mu ne ma loolu lan mooy saafara bi? Saafara bi de muslu rek, mucc mucc, musluwaay rek. Loolu rek moo leen ci mën a dimbale. Lu dul musluwaay dara mënu leen ci dimbale, amul leneen. Yaa ngi dégg? Dégg question yi bëri nañ lool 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 lool, te instant yi dafa am ñu may xaar ni. Yaa ngi dégg? Question yi bëri nañ lool, mënu ma tontu ñëpp. Mais léegi cette émission, incha Allah, boo ñëwee rek danaa tontu ay nit seen message, danaa ko tontu. Mais ñii loolu lañ laaj. Dégg nga? Ñii liggéey ci télévision, dégg, yàgg naa la ko wax. Ñi nga xam ne itam dañu nekk ci TikTok bi, nañ moytu seen bopp, nañ moytu seen bopp. Man aayuma kenn TikTok nag, kum neex na nga TikTok, waaye na nga jóg ci sa mbir, nga ut sa bopp kaarange. Képp ku amul kaarange, dëgg daaj, waxoon naa la ko, journaliste wala ngay liggéeyee télé wala ngay jouer théâtre wala nga nekk ci série yi, képp koo xamante ne yaa ngi yëngatu ci loolu, na nga dem uti kaarange. Boo amul kaarange na nga ba. Dëgg daaj, kaddu gi maa ngi koy yémale fii, ji ñaan màggal gi ñu dem ci ak jàmm, dikk ci ak jàmm. Sarax yii ma leen digal, incha Allahu rabbi, ñu def ko. Suñ ko defee ci kattanu Yàlla, bu soobee Yàlla borom bi, incha Allahu rabbi, dinañ dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Réew mi yal na Yàlla def ci jàmm. Gouvernement bi, maa ngi ñaan Yàlla wis si ndox bu sedd guy, parce que la ma ca gis baaxul. Mais nag du ma wax heure bi. Mais man la ma la wax dégg nga ko, dégg daal, te dencal ma ko ci MPROD TV. Bees a ngi ñëw, da nga talal sa micro bi, ma ne la dégg lii ak lii waxoon naa ko. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, kama zalika alallahi aziz. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ayco, waxtaan waa ngi noonu. Tey saltige la ñu fekk si woon fii ci këram, maître saltige, muy kilifa di ñoo xamante ni ñii bu dara xewee ci dëkk bi dañuy ñëw di leen dékk suñu micro ngir ñuy leeral ëllëgu Sénégal. Ndax Sénégal ñaar la, muy moderne ak traditionnel. Ñi ci moderne bi ña nga ca lañ nekk, waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite traditionnel bi muy saltige yi, saa su nekk buñ génnee wax rek joxe sarax, xel yëpp dal. Kon màggal Tuuba, gis ngeen sarax yu am solo yi mu ci wax, kon na ko ñëpp jëfee te def ko. Numéro téléphone saltige Sidi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp, doon ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.